من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقديمه وأمته وسلم تسليما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xalifa, mu leen di nuyu ci turu Sëriñ Malick. Moo am kàddu yu ñu war a jottali, li ci des moom moo koy àggale. Kàddu yi sëriñ bi wax nag mooy kàddu yu baaxoo di ko wax ci bis bu mel nii ci waxtu wi, muy kàddu soññee ak kàddu fàttalee, ndax suñu Boroom mu ne fa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Li muy fàttalee nag, nee na weesuwut li fi mag ñi daan fàttalee rek, muy jaamu Yàlla, sax ci ndigal, sàkk lu lew, dund lu lew, baalante ak jéggulante te jéggale ak jéllale. Loolu nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, Sëñ Xalifa nee na mi ngi leen fàttaliwaat loolu. Li ci des mooy Sëñ Muxtaar mi doon bayaan léegi leeral na dénkaane bu am solo boo xam ne borom pénc mii la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon radiyallahu taala anhu. Ci biir dénkaane boobu, ni Sëñ Maxtaar waxee léegi ne lay sababu dénkaane ba mooy tamxarit boobu jotoon, muy xalaat lu mu dundale njaboot gi, te mi ngi ci kër Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa yeweeku ko ci am xelam di xalaat xalaat boobu, ci la Sëñ Tuubaa sadd ñetti bayit jox ko ko ngir bu mu xam ne nit fu mën a nekk rek na doyloo Yàlla ca yaakaar. Mooy laa tuusiraan boobu mu doon wax, yow Omar, buy boole sa bakkan jëme ko ci àdduna, jëme ko ci bànneex. Te li ëpp ci jullit yi seen bakkan ci àdduna ak bànneex rek lan ko joyal. Laa tuusiran yaa saaxibi, baatu saxaaba boobu mu indi ci biir sax moo lay xamal ne moom Sëñ Tuubaa ci bopp radiyallahu taala anhu boole na ko ci ay saxaabaam, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay àndaalim fii ci àdduna ak yawmal qiyaamatil akbar. Kon laa tuusiran yaa saaxibi la wax. Loolee Sëñ Maxtaar doon wax léegi, muy yow sama àndaale bii, yow sama saxaaba bii, bul boyal sa bakkan jëme ko ci àdduna rek ak lu la neex. Kon Sëñ Xalifa nee na mi ngi leen di fàttali loolu, bu kenn jël sa bakkan ak sa bànneex boyal ko ci àdduna bii rek. Muy fàttaliwaat ci biir dénkaane boobu li Sëñ Maxtaar doon wax léegi, mooy Sëñ Tuubaa ne ko yow Omar, del jiite ndigali Yàlla li ci leneen lu dul moom. Fa qaddiman amral ilahi samadi ala siwaahu li tafuusa fi xadi. Kon fu waay mën a nekk ci njaboot gi ak jullit bu mu mën a doone, foo mën a nekk na nga sax ci ndigal Yàlla lii, góorgóorlu ci. Damay faral di wax ne ñun njabootu kër Sëñ Omar, ñun ñoo war di gën a dunde sunna ci ñeneen ñu dul ñoom. Lu ko waral mooy saw sa kilifa ba muy jébbalu ab kaamil la jébbaloo. Ban ko yeewi jox ko ab kaamil, laaj ko ñaata loxo nga yor, mu ne mun a ñaar. Ñu ne ko ndeyjoor bi jàpp ci Alxuraan ji, càmmoñ bi jàpp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon leneen lu waay def ca bokk ci njaboot gi ca nekkul ci Alxuraan ak sunna, topp bakkan la ak bànneex, waaye te nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Loolu sëñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali. La mu mujjanteelu bay di ci Sëñ Maxtaar wax ko mooy fa qaddiman amral ilahi samadi ala siwaahu li tafus fi wa man yuqaddim nag amra duniyaahu ala amri ilahi fa nukuhu jala. Ku jël mbiri àdduna jiital ko ci mbiri Yàlla, suñ dee wër ab dese, ab manqué, ab dof ku amutum xel, buñ la jàppee xam ne jàpp nañ ko. Loolu nag sëñ bi ne mi leen koy fàttali. La ci des ci kàddu yi moom moo koy mottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Imaam, xanaa nuyu bokk jullit yi fi nekk ñëpp, siyaareel leen.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk jullit yépp te di leen ziyaare.
Di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu génn.
Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu génn.
Tey jiital ci nuyoo bi.
Nee tey jiital ci nuyoo bi.
Sëriñ Malick sama kilifa.
Sëriñ Malick mii kilifaam.
Ñu ngi koy siyaare.
Nee na ñi ngi koy siyaare.
Waaye moom it nee na.
Nee na waaye moom it nee na.
Ñu leen di siyaare.
Mi ngi leen di siyaare.
Di leen ndokkeel.
Di leen ndokkeel.
Di leen balu àq.
Di leen baal àq.
Di leen balu àq.
Te di leen baalu àq.
Bokki jullit yi.
Bokki jullit yi.
Noonu imaam waxee.
Nee na nii nga xam ne noonu laa doon waxee.
Noonu la ko mag ñi daa waxee.
Nee na noonu la ko mag ñi daan waxee.
Waaye yéen ñii nga xam ne yéen bokk jullit yi.
Nee na waaye yéen ñi nga xam ne yéenay bokk jullit yi.
Ni ko mag ñi daa defee.
Ni ko mag ñi daan defee.
Su julli it jotee.
Su julli it jotee.
Ngeen ub seeni kër.
Ngeen ub seeni kër.
Romb ay penc.
Romb ay pénc.
Ñëw fii ci penc bi Sëñ Omar mi.
Ñëw ci pénc bi Sëñ Omar mii.
Ngeen di fi sàkkoo si barke.
Ngir di fi sàkkoo si barke.
Da ngeen fi daa wut si.
Da ngeen fi daan wut si.
Ba tey mi ngi fi.
Nee na la ngeen fi daan wut si ba tey mi ngi fi.
Yàlla na ngeen ko fi jëlee.
Yàlla na ngeen ko fi jëlee.
Ci barke borom Tuubaa.
Ci barke borom Touba.
Moo ngi leen di sant ci loolu.
Nee na mi ngi leen di sant ci loolu.
Ñu ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Bis bi ñu yàgg koo teewee.
Bis bii ñu yàgg koo teewe.
Koor gi ñu bàyyi ko.
Koor gi bàyyi ko.
Yàlla na ko su borom nangul.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Te tafal ci ak wér.
Te tafal ci ak wér.
Te tafal ci ay xéewal.
Te tafal ci ay xéewal.
Li ci des imaam dina ko àggale.
Nee na li ci des kon bu ñu jullee ba noppi.
Waaw.
Des na ko àggale. Kon bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah.